Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaan mbégte bu baax ànd ak yéen ci leçon tey bi, muy ab xaatim bu am solo, ñu tëgg ko ci wa rafaanaahu makaanan aliya, muy Alquranul Karim ju leer naññ. Lépp rek comme Yàlla moo wax ne man Yàlla maa wàcce Alquranul Karim, defal leen ci ay njariñ yu baree bari, ngeen mën cee saafarawu. Kon moo tax ñu ciy génn ay njariñ di leen ko baaxee. Waaye laata ñu yegsi ci loolu, ñu wax ci ki nga xam ne dafa waxoon lan mooy différence ku xam biddiwam ak ku xamul biddiwam, ak lan mooy njariñal xam sa biddiw. Xam sa biddiw, njariñ li da ngay wax ne daanaka nit mënee su koo takk, waaye nag ñu wax la rek lan mooy seen différence ñoom ñaar. Ki xam biddiwam dafa mel ni ki dox bëccëg, nga xam ne jant baa ngi koy niital, mu xam fi muy jaar, bu gisee lu ko nar a fakkastal mu àndale ko, bu na gisee lu ko nar a gaañ mu maytu ko. Kooku mooy ki xam biddiwam, bëccëg lay dox. Ki xamul biddiwam nag dafa mel ni kuy taxaw taxan guddi, dafay làmbatu rek, nga xam ne day mel ni kuy taxan guddi, jaan mën na koo matt, jiit mën na koo fett, dëgg mën na koo jam, maam moom daal day làmbatu rek. Kon ñoom ñaar loolu mooy seen différence. Léegi nag xam sa biddiw, njariñ li tax mu baax tey, ci misaal, bu fekkonte ne kii dafa tudd Muhammad, ñu ne Muhammad daal biddiwam moo nekk samsu, samsu mooy soleil, nga xam ne moom su waree déposer ji concours wala mu war a déposer ji visa wala daal beneen dépôt bu mu war a def, nga xam ko te man xaw ma ko, mu ne moom de au lieu que muy jug rek dem, mu waroon a dem lu mel ni talaata, au lieu que mu jug rek dem, day xaar ba 10 heures mu dem. Li tax 10 heures biddiwam day ñëw daal di taxaw samsu. Bu ko defee bu jugee rek dem déposer, day mel ni dafa jox biddiw bi yóbbante rek, mu yóbbaaleel ko ci Yàlla suñ borom. Maanaam day yomb lool loolu mu doon déposer, mu am ca ndam. Waaye nag bu fekkee day làmbatu, mu jékki-jékki rek jug 7 heures mu daal di dem, fekk 7 heures biddiw bu lëndëm moo taxaw, nga xam ne zuxal, nga xam ne daanaka ay xeex, ay defante yu bon yooyu daanaka rek moom moo koy tax a jug, wala ay toj liggéey yu demee noonu. Kon loola làmbatu lay doon. Moo tax ñu bëgg sax booy ñaanlu ci nit mu doon ko xam biddiw, parce que lu mel ni diggante jëkkër ak jabar, nga gis ne jëkkër ji biddiwam day taxaw ci misaal 9 heures, jabar ji biddiwam day taxaw ci misaal 10 heures. Léegi jabar ji moo ñëw ci yow ne la: "Man de dama bëgg sama jëkkër ji daf ma sonal, daf may fitnaal, daf may dóor sama kanamu njaboot, dama bëgg nga tàggatal ma ko ba mu nooy." Léegi heure boobu mu la ko wax, xam nga ne heure boobu du baaxut pour nga liggéey ko liggéey bi. Li tax mooy biddiwu jëkkëram moo féete kaw. Kon da ngaa war a bàyyi ba beneen heure, ba biddiwu jabar ji féete kaw, nga doogay tàmbalee liggéey, maanaam liggéey bi. Te yooyu yi ci mooy yi gën a terre à terre, yi gën a ndaw rek lañ la wax nii, parce que biddiw bu nekk, boo xoolee ku ci nekk biddiw bi nga bokk am na tabia, c'est-à-dire ci ñeenti tabia yi nga xam ne moom moo am ci suuf, ndox, ngelaw. Ci loolu ngay mën a xamee ndax kii mu bëgg a takk suñu wërsëg ànd na wala àndut. Ci loolu ngay mën a xamee yeneen yu baree bari. Waaye ba tey tamit biddiw boobu noonu nga bokk, tabia bi soo ko xamee, da ngay xam sarax yi nga war a def, parce que bari na koo xam ne day jàpp ne ñaan lu na fa sonn, gisul résultat, mënul gis résultat, parce que li téye mbiram du wàllu ñaan, maanaam wàllu sarax moo téye mbiram. Parce que nit ku nekk am nga ay rawaan yoo xam ne soo ko yëgee, soo ko yëgul, yoo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom. Sarax yi ngay war di saraxe te doo ko def nag léeg-léeg, moo tax ñoom ci sa wërsëg la ñuy dund. Wala suwaa ngay yaakaar mu tas, dem ba naan: "Man de concours bi def naa ko ba entretien rek ñu daal di may éliminer, def naa concours bi man ba def maanaam dernière visite bi ñu daal di may éliminer." C'est parce que amoo problème mu ñaan lu de, déedéet, mais sarax yi ànd ak sa biddiw moom nga xamul. Moo tax loolu lu moo tax xam la. Xam naa laaj moo taxoon ñu xuus ci noonu rek, waaye xaatim bi ñu ñëw ci, incha Allah dinañ ko àggale. Boo xoolee ni ñu ko bindee nii, benn ci xeetu musallas yi am la, parce que musallas dafa bari xeet. Am na daxmuus, am na musallas boo xam ne axataali la, am na kunti yu, am na yu baree bari. Bii nag benn la ci. Boo xoolee xaatim bi, wa rafaxnaahu makaanan aliyya lañ ci dugal. Léegi sa aajo ji moom ngay def fii, sa aajo ji moom ngay def fii. Bari na loo xam ne dañ koy def ci kartu mariage. Incha Allah xam naa dinañ ci ñëw eggale ko bu soobee Yàlla ci.
Ci beneen vidéo ngeen wéy di ko topp rek, bu soobee Yàlla dinañ ko eggale incha Allahu taala.